Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net. Xam ngeen ne samedi bu jot dañuy def ab taxaw seetlu, waaye nag tey taxaw seetlu bu gàtt la ñuy def jëmale ko ci assainissement bu Touba. Ndax xam ngeen ne démb Lansana Gagny Sakho mi ñu dénk ONAS, ONAS di Office national de l'assainissement du Sénégal, ñëwoon na Touba. Bi mu ñëwee tamit ngir benn projet boo xam ne projet assainissement la. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la ko Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre wax. Dinañ ci dikk, waaye dinañ dikk ci assainissement bu Touba, ndax ki ngeen di gis di maire Touba, ñu bari dañu koy faral di joxar bi baaraamu tuuma ci assainissement Touba. Danañ leen tegal tamit kàddu yi kii ngeen di gis, Moussa Thioune, muy koo xam ne ku jege Abdou Lahad Ka la. Moom yëkkati na ay kàddu, moom moo jiite mouvement Ànd Dooleel Macky, waaye moom dafay sàkku ñu dàq Lansana Gagny Sakho. Lan moo tax mu bëgg ñu dàq Lansana Gagny Sakho? Dinaa leen ko leeralal. Fi nga xam ne nag fi la ñuy commencé pour su ko defee sunu mbokku internautes yépp mën a comprendre, mooy Touba dafa yàgg am ay jafe-jafe su màggal ñëwee, manqué ndox, maanaam ñàkk ndox ci quartier yu baree baree bari, ci gox yu baree bari. Waaye gox yooyu tamit dafa am gox yoo xam ne ñoo gën a sonn ci mbir moomu. Mbirum inondation tamit noonu la demee. Ba nga xam ne xalif général des mourides dafa sàkk woon ci état bu Sénégal pour ñu saafara jafe-jafe yi nga xam ne Touba ma ngi koy am ci jafe-jafe ndox su màggal ñëwee ak mbirum assainissement. Projet boobu nag, kii ngeen di gis nii di Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre bokk na ci ñi nga xam ne dox nañ ci projet bi ba mu sotti. Boobu ministre Mansour Faye moom moo yoroon wàll woowu. Projet bi nag bi mu sottee, su ngeen déggee kàddu yu Cheikh Bass yi démb, li ko waral lépp mooy projet boobu bi mu sottee te Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre dox ci ay jéego, Lansana Gagny Sakho mi nga xam ne moo jiite ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, dafay ñëw di réaliser projet boobu te waxtaanu ci ak Cheikh Bass Abdou Khadre ba jox ko ci information, ba Cheikh Bass mën a informer xalifa bi wala sax maire Touba di Abdou Lahad Ka. Maanaam projet bi Lansana Gagny Sakho ñëw na di ko réaliser te joxu ci information ñi nga xam ne ñoom la ci war a jox information. Loolu moo tax Cheikh Bass Abdou Khadre yëkkati kàddu démb, leeralal askan wi yépp, xamal leen tamit na leen yàgg na jokkoo ak Lansana Gagny Sakho ngir ay information ci lu jëm ci projet boobu, pour Cheikh Bass mën a informer après xalifa bi. Mais musul am information yu tukkee ci Lansana Gagny Sakho mi nga xam ne moom lañ dénk pour mu réaliser projet boobu. Ndax tey xam nga kër dafa am nu ñu fay duggee, àdduna tamit dafa am lu ñuy wax priorité. Tey Lansana Gagny Sakho bu si waxtaanoon ñi mu si waroon a waxtaan, jàpp naa ne danañ na ko eaux usées yi nga xamante ni tey moom la Touba yàgg mébét pour ñu saafara ko, mooy li wër jumaa jeeg fonce yi nga xamante ni mooy faral di ballak xeetu ndox meeg xeet yooyu, ñu saafara ko. Waaye Lansana Gagny Sakho laajul ñi mu war a laaj pour ñu ne ko kat projet bi nañ ko commencé fii ba fa muy yegg mu yegg fa, mais priorité bi mooy commencé ci jumaa ji muy law di dem. Lansana Gagny Sakho bu jaaroon fi mu war a jaar, kilifa yi danañ ne ko fii lañ bëgg mu commencé fi daal di law, waaye loolu lépp defu ko. Ba tax Cheikh Bass xamal ko nag ci kanam mbooloo mi na ko ñi booy jëflanteeg nit il faut wegeel am ci. Wegeel mooy kenn ku nekk jox sa moroom considération. Ñàkk considération gi Lansana Gagny Sakho njëkk a def mooy kilifa di la woo ngir information ci projet boo xamante ni Touba la concerné, mënoo leen see jox ay leeral. Ñi si war a am xibaar ñépp kenn amu ci xibaar. Moo tax Cheikh Bass Abdou Khadre yëkkati kàddu yooyu mu yëkkati démb. Taxawaay boobu nag Lansana Gagny Sakho taxaw moo tax ku si mel ni Moussa Thioune mi di sàkku ñu dàq ko, ndax moom njiitul mouvement Ànd Dooleel Macky dafa jàpp ne directeur général bu ONAS dafa manqué respect kilifay Touba. Dinañu ci ànd ak yéen, mais li ñu bëgg a wax tey ci assainissement bi, assainissement Touba wala assainissement yenn ci ay commune, léeg-léeg da ngay gis askan woo xam ne dañuy tuumaal seen maire ci lu jëm ci mbirum assainissement, rawatina fii nga xam ne moom mooy Touba. Askan bi dañu am sañ-sañ xam, dañu am sañ-sañ ñu leen di wax loo xam ne lu wér la. Ndax tey même bu dul commune bu Touba, am na ñoo xam ne da ngay dégg ñuy jox xar bi baaraamu tuuma maire gox kane dafa war a saafara assainissement gox boobu, te gisuma maire bu fi attan assainissement dëkkam pour saafara ko. Soo demoon Kaffrine, état bu Sénégal moo koy liggéey. Soo demoon Tivaouane état bu Sénégal moo koy liggéey. Dama leen bëgg a jox ay firnde rek pour ñi may déglu xam, ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne ci Touba dañ ci lal mbiru politique ci mbiru assainissement. Maire nag am na responsabilité fexe ba kilifa yi dugal fi ay projet assainissement mu xar ci tànk tubayam, mais ñu ko war a réaliser moom mooy état. Loolu la état xam ba taxawal Office national de l'assainissement du Sénégal. Léegi nag liy firndeel ka ne assainissement état moo koy def mooy dama lire fan yi jàll benn journal, ñu def interview ak Lansana Gagny Sakho mi nga xam ne mooy directeur général bu ONAS. Mu wax ne assainissement bu Sénégal actuellement plus de 300 milliards investissement la, maanaam lu ëpp 300 000 ci investissement bu ñu war a def saafara assainissement ci ay ville ak ci monde rural bi. Lii nag dafay firndeel tamit ne xaalis boobu assainissement bi du ville yi kese, monde rural bi sax ci la bokk. Ba nga xam ne ci interview boobu dégg naa ko mu wax ne fu ci mel ni Médina, fu ci mel ni Gueule Tapée, fu ci mel ni Dakar Plateau ak projet assainissement eaux usées région bu Ziguinchor. Wax na tamit ci assainissement Kër Massar, assainissement Mbao, assainissement Bambilor. Pour firndeel leen rek ne leen ONAS ñoo war a def assainissement, pour bañ nit ñi di tuumaal seen maire yi, ndax dafa am benn projet boo xamante ni ay milliards yi milliards la. Projet boobu Banque Ouest africaine de développement moo ko financé. Projet boobu 10 ville, maanaam 10 villes la concerné. Yenn ci ville yooyu musuñu am système d'assainissement, bu si mel ni Kaolack, Touba, Tamba, Matam, Tivaouane, Cambérène. Su dee yeneen villes yi bokk ci 10 villes yooyu, fu si mel ni Rufisque, Saint-Louis, Louga, Pikine, ñoom dañuy yokk seen plan d'assainissement, maanaam renforcer ko. Loolu lépp ay milliards la yoo xam ne ay financement yu ñu def la. Lii rek moo leen di firndeel na leen yéen ñiy déglu, moo xam Touba ngeen dëkk, moo xam feneen ngeen dëkk, pour ngeen di bañ a tuumaal seen maire yi ci lu jëm ci mbiru assainissement. Ginnaaw loolu nag ñu ànd ak Moussa Thioune mi nga xam ne moo jiite mouvement Ànd Dooleel Macky. Moom jàpp na ne Lansana Gagny Sakho mi ñëwoon démb Touba dañ ko war a dàq ndax wegul kilifay Touba. Wax na tamit ne Serigne Mbaye Thiam dañ ko war a dàq ndax liggéey bi mu war a def ngir Touba du am jafe-jafe ndox, rawatina màggal, amul lum ci def. Ñu teew lay kàddu.
Cheikh Bass Abdou Khadre ñaaw na ni ñu ko traité ci affaire inondation yi xam ni moom sëñ Mountakha moo ko sàkkoon ci président bi pour ñu saafara. Léegi nag projet bii nga xam ne mooy eaux usées yi, xëy bi ñu koy def sëñ Mun maanaam sëñ Mountakha mi xam ne moo ko sàkkoon ci président bi yëgu ci dara. Cheikh Bass mi xam ne mooy loxol sëñ bi yëgu ci dara. Maire bi xam ne mooy premier magistrat de la ville Abdou Lahad Ka, maanaam même bu ko yëg itam bi ñu def site yi yëgu ko, dañoo jekk-jekk rek daal ne site bi ak site bi muy Guédé ak Garax Dëw. Te Touba nag bi ñu koy wax prioritaire yi mooy jumaa ji, te jumaa ji defuñ ci dara, amul lenn luñ ci def. Kon Lassana Diaby moom li mu def ñaaw nañ ko, rafetluwuñ ko, te ñu ngi ñaan président de la République mu dàq ko moo am ministre am, ndax ministre bi tam waxoon naa ko daaw ci màggalu ba ma ko waxee ñu ni fii dafa réew, dafa xamante, te loolu mooy dëgg, ndax dafa amul benn compétence ci liñ ko dénk. Loolu mooy wane ne ñoom dëkk bi ñoru leen, seen bopp leen ñor. Président Sall ñi ngi koy sant ndax lépp lu xam ne Touba laaj na ko mi ngi koy def. Bëkk dem gi ngeen lampadaire yi dañ ciy def ci Touba, quota bi ñu jox Touba, kon ak lii mu xam ne président moo ko sàkkoon tam ci pour ñu def ko, kon xam ne Touba moom ñor na ko. Kon donc am na loo xam ne ñoom ñi xam ne ñoom la ñuy liggéey loolu toog maanaam ñoom ñoo amul compétence ci liggéey. Man di li may gën a ñaawal tam mooy ñàkk war ma di ñàkk war ma suñ kilifa yi, ndax saa lu doon Cheikh Bass Abdou Khadre di yoon porte-parole yoon yi, di loxol sëñ bi, di lépp sëñ bi, bu la waxee nga koy ñàkk respect ak naan ko dinaa rappelé doo ma rappelé, loolu moom Touba jëpp ñaaw nañ ko. Te nag bu màgg bu Tabaski gi jàllee, association yi, mouvement yëpp danañ dem Mbàkke ñaan autorisation préfet, maanaam def marche boo xam te ni maanaam ñëpp a ci bokk, ñu ñaan sëñ Mbaye Thiam ak Lassana Diaby wàcc. Defu ci dara lam ci waxoon daaw, dara la ci defut. Ah, ndax moom la mu waxoon daaw ci inondation yi, dañu woon bu màgg jàll ñu commencé inondation yi, màggal Touba ngi nii, foo jaar ndox maa ngi taa toll, mooy wane la mu waxoon dara la ci defut moom sëñ Mbaye Thiam. Kon donc ministre moom dëgg yàlla moom vraiment man Macky Sall lan lay xaar ci moom wàcce ko, moom lan la ñëpp Touba daal moom daal foo mbedd moo jaar bu yaram baas boo jaar kër goo dem loolu la ñuy laaj. Ndax daal suñu koo xam ne liggéeyu day saboote Touba daaw la ko Macky Sall waxoon defu ci dara, kooku lan la fi xaar nañ ndax kon Macky Sall il faut mu xëpp ay bitam xool ni maa ñi nga xam ne liñ ko yàqal mu jëlee leen fi, muy sëñ Mbaye Thiam muy premier, ndax ndoxum Touba.
Dafa yoroon, dafa ñoroon sëñ Touba, ñor njabootu sëñ Touba, ñor doomi sëñ Touba yi, te sëñ Mbaye Thiam moom jëpplu ci waa Touba dara. Ñëpp ko rafetlu Cheikh Bass li mu wax, ndax dafa wax dëgg te liñ kaa ñàkk woon ma sëñ bi, ndax kilifa goo xam ne sëñ bi mooy loxol sëñ bi, saa bu la wooyee nga koy wër-wër loo naa daa dama daa. Te nag loolu dafa am lu ci xew, dafa am ay kilifa yoo xam ñoo gëm loon directeur bi, waaye ni mën nañ Touba dara, ñun ñoo tekki dara Touba, tekki woon fi dara, ndax sëñ bi moom Cheikh Bass lay wax loo, moom lay def loo. Kon nañ bàyyi seen lobby yooyu ñuy def.
Kon mbokk yi, lii moo nekkoon taxaw seetlu bi nga xam ne andiloon nañ leen ko tey ci samedi ji. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.